Sonn ci zikr, na nga ko continuer. Xam nga parfois nga bëgg dugg ci compétition, ñu ni la bu ci dugg. Nga ni lu tax? Ñu ni la ndax niveau bi dafa élevé. Waaw. Mais bi may jàngat yowmal xiyam, dama ni foofu niveau bi c'est à l'extrême. Waaw. Xam nga li Yàlla wax moo tax Yàlla bu xëyee benn bis rek génn toog moom, dem ba revendiquer ni sama bis laa génn toog, maanaam kon bis ba moom moo ko moom. Waaye mu ni yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safan laa yatakallamuun ila man adina lahu Rahman wa xaala sawaban. Indi nag ni zalika al yawmul haq fa man shaa taxasa ila rabbi maaban. Bis boo xam ni Yàlla dafa ni tey kenn du wax, na malaayika yi aaran ñëpp nañ daje. Léegi nag ku ma jox kàddu rek yaay wax, te ku ma jox kàddu dëgg ngay wax. Ma ni niveau bi c'est à l'extrême. Xam nga lu tax? Parce que yow nga génn ak sa leer ci bis boobu, fekk sa jamono lu nekk tagge nañ la ko. Waaw. Ak a baax, ak a nekk nitu Yàlla, ak a yiw, moom de leeram, moom de martabaam. Yow nga génn ak sa leer taxaw, ñëpp yéemu. Waaw. Ñu toog ba yàgg ka nga doon yaakaar yow génn ak leeram taxaw, kon fàtte nañ la. Waaw. Parce que yow boo génnee ak sa lumière taxaw, waaw, Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani mi nga ni moom nga yaakaar génn ak lumière am taxaw, te sa lumière nga jële ko ci lumière am. Waaw. Mi ngi mel ni nga taal sa benn sondeel, ñëpp naan sondeel bi leer na, jant bi rek jékki saa génn guddi. Dañuy fàtte sondeel ba ni waaw jant bi lu tax mu génn guddi, leeram moo tax ñuy fàtte sondeel ba. Waaw. Ñëpp daje, yonent yi génn, ña nga daan dégg de. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim génn, ñu ni kay Ibrahim nga seen ko muy ñëw. Waaw. Yonent Yàlla Noox génn, ñu ni kay mooy Yashkur, nga gis mu génn. Waaw. Isa Ibnu Maryam génn. Waaw. Wëli yi nga dégg yépp, xutbu ya nga xam seen jamono, ña jiite woon tarixa yi, ku nekk ngay génn di ñëw. Te gis nga Yàlla, gis nga Yàlla nee na bu ñuy génn sax damay bëgg ñu xam ne ñiy génn ñan lañ. Waaw. Nee na bu ñuy génn damay bëgg ñu xam ne ñay génn ñan la. Waaw. Yawma yasduru naasu astaatan. Nee na damay bëgg kii bu génnee na puus tuuti, bu mu tàncaloo kële, kële bu génnee na puus tuuti, mu am séparation seen diggante pour ñu xàmme leen. Nga naan xanaa compétition bi ñiy génn rek war nañu doy, ñëw ñëpp di génn ba dernière personne bi nga xam ni moo war a fés, nga jékki saa gis Sayyidina Muhammad moom mu génn. Foofu looy njëkk laaj mooy fii ko fi compétir, yow da nga doon xaar compétition, ñooñu ñëpp génn. Xam nga loolu boo ko doon misaal fii ci wàllu sport, mi ngi mel ni tey rek nga nekk benn joueur de football bu ndaw rek buy évoluer xëy na sax ci nawetaan wala ba sa koñ yëpp tàccu la. Waaw, nii joueur bi moo fi mën, kii kay bu ñu demee këram nañ ko neexal, kii kay bu ñu jëlee coupe bi nañ dem këram. Ñu ni dañ lay defal compétition, ngay xaar ay joueur nawetaan ñëw nga naan maa leen mën, ñu xëy rek indi la international yi nga xam ni ñi ay Liverpool la ñuy football, ñi ay Real Madrid. Waaw. Fekk yow yaa doon joueur nawetaan bi sa koñ de ñëpp di la tàcc, ñu ni dañ lay defal compétition, nga dem ci compétition bi taxaw ñëpp di la seetaan, nga toog ba yàgg rek gis daanaka bi kenn di ñëw, nga ni kii kan la, ci compétition bi la bokk, ñu ni la waaw kii Sadio Mané la, mu daal di ñëw. Waaw. Nga toog ba yàgg rek keneen ñëw, nga ni kee kan la, ñu ni Karim Benzema la, moom it mu daal di ñëw. Waaw. Toog ba yàgg rek Mohamed Salah it jóge Égypte daal di ñëw. Waaw. Imaginez foofu yow joueur nawetaan bi yaakaaroon yaa mën sa koñ ak ñi nga war football. Waaw. Xam nga kooku da ngay mujj nit ñi te ma leen sax taxaw ci touche bi rek bu bal yi génnee ma jox la. Gis nga sa koñ taggoon nañ la mais dootul feeñ. Waaw. Boo misaalee yowmal xiyaam compétition bi noonu la mel. Xam nga yow yaa ngeeg yiw, yaa ngeeg leer, ñëpp wax nañu sa nekk nitu Yàlla, mais imaginel bu yonent bi génne te ñu ni ci compétition bi la bokk. Imaginel bu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani génne, ñu ni ci compétition bi la bokk. Imaginel nitu Yàlla yi nga daan dégg mosoo leen gis bu ñu génne. Xam nga foofu dootoo tal lañ la doon tagg, mais li ngay tal fii moom leer goo fi am rek pour jàll dem, ndax xam nga ñii moom du ñoom ngay teganteeg ñoom mbagg. Waaw. Moo tax nag nitu Yàlla yi nga xam ni dañuy jaamu Yàlla, ñoom dañ li ñu bëgg Mooy ñoo ñëpp bu ñu génnee, Yàlla dana joxeñ, Yàlla dana joxeñ. Yonent bi daan na ko wax Ababacar ni ko nii ma xaritoog yow na nga ci bég, ndax ëllëg bu Yàlla dee joxeñ leer na ma ni bokk nga ca joxeñ ba. Ca la yonent bi garanti woon fukk, mooy fukk yi ñuy wax ni yonent bi wax na leen ni yéen di ngeen dem aljana te deewaguñu. Fukk yooyu yonent bi wax ko, du rek daf leen wax pour dëlale leen aljana, dafa doon bëgg wax joxeñ bi Yàlla di joxeñ ni yéen sagal ngeen xeetu yonent bi, yéen ñii dana leen joxeñaale. Waaw, ndax moom lu mu.